Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wa alhamdu xadim tarbi ruuxi waa ci waa fay dox ni moo nii ñu ngi siyaar ñëpp rek. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Di siyaare sunu sang ba, sunu xarit ba, sunu soppe ba, sunu wëlle ngir Yàlla, ka nga xam ne yéene na ma wuyu lool, jaral naa ko lu bare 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 ci bari. Taxaw na ma ci taxawu waajur, taxaw yéen woo xam ne bari na lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, kooku moom kenn dong la ci man, kenn rek, kenn koo xam ne buñ ko tuddee ñëpp xam ko. Kooku mooy suñu Cerno Gelongal, ñu ngi koy siyaare waa këram moom yi, suñu bas moom di xalifaam, di ko siyaare waa Gelongal gépp, di ko siyaare waa Kokki, waa Mbakke, Maaram, di ko siyaare bépp jullit, di ñaan di sarxo ñu fàttaliku ko ci Alxuraan ji, xasida yi. Xam naa Moodu ñu dangal ko kaamil ci dara ji. Waaw, ci ëtt yëpp rek nañ ko ci wàcceel ay kaamil yéen ko Yàlla ba defal ma ko ci addiyam ci man. Waaw, taxawaay boo xam ne war naa ko taxawu ginnaawam. Kon sëñ Cerno ngoog, kon bismillah xul ana suma tamit doo may do wala yakun lahu kufuwan ahad. Waaw, koy it Moodu nañ ca ko yokk it 210 ci allahumma kul karim akram, yéeneel ma ko. Waaw, nekk sama xaddiya ci moom sama.